Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
Ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek, dañ koy tënk sant borom bi nga xam ni mooy borom mbindeef yépp, moo seedeel gëm Yàlla ñee ñiy dundal néegam bi. Ndax Yàlla ñii la seedeel ni gëm nañ ma, mooy ñii dem jàkka. Ñi dem jàkka de moom Yàlla seede ni moom gëm nañ ma. Kon nit ki ñi la day dem jàkka, kooku yow mën ngaa waat ni ku gëm Yàlla la, ndax Yàlla ko seede. Ndax suñ borom nee na na ngeen yëg ni ñuy dundal sama néeg yi mooy ñi ma gëm te gëm ni bis penc dina am. Di taxawal julli nag, dundal ga mu wax nañ koy defee. Di taxawal julli tey joxe azaka mooy jël seen alal di ko ca def. Kon loolu nga koy déggee, di taxawal di fa julli ak jël sa alal di ko def. Di nga gis koo xam ne dina jàmbaare ci benn côté bi bàyyi ba ca des. Da nga gis koo xam ne bu ñuy laaj ci jàkka ji mooy njëkk a joxe, mooy defar, waaye du fa jaar. Des na, des na. Bu mu jàpp ne bu xaalis bi demee rek jëmm ji bu demul baax na, déedéet. Bu xaalis bi demee ne jëmm ji dem, dëkk nga ci koñ bi, bëri nga wërsëg, bu ñu laajee ci jàkka ji daanaka yaa ko tabax, waaye doo fa jaar. Sab rakka jàkka ji mus sa am sab rakka, wala rarement la koy am, nga defa ne yaa nga ca, newoo ca de. Kii julli si te joxewul dara moo la ëpp tuyaab. Kii julli si te joxewul dara moo la ëpp tuyaaba fuuf. Kon nañ xam ne suñ borom dani taggal ma, na ngeen xam ni ñi nga xam ne ñoo ma gëm mooy ñi nga xam ni dañuy dundal sama néeg yi. Ñu ni ko nuñ koy dundalee? Mu ni ñu fay julli. Gis nga moom la jiital. Doog a wax nag ñuy joxe azaka mooy di jël seen alal kon di ca def. Tey nag ragaluñu kenn ku dul Yàlla. Nee na ñooñu day taggal ma ni ñooñu ñoo gëm Yàlla. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ni Seydina Muhammad jaamu Yàlla la, ab yonantam la. Yéen nit ñi, nañ ragal Yàlla te njëkkante aw yiw. Aw yiw des koy njëkkante balaa faat, ndax boo tëlee mu faat, boo amee gàllankoor mu faat, boo dee mu faat. Te yooyu rek a fi ne. Jamono ji daal ku ci yooyu waarul dara dootu la waar. Di nga gis ñoo xam yaa leen ëppi at fopp, dem nañ wujji seen borom. Waaye di nga gis koo xamante ni yaa ko ëppi at fopp, wala ngeen maase, wala mu magee la tuuti, waaye ma nga ne laaj ci mënatul dara. Te daa xëy rek mu dal ko. Waajul waajaatul, daa xëy rek. Mën naa am sax démb yéen a àndoon fa ngeen di liggéeyee, mu xëy rek ñu ne daa AVC wala leneen da koo dal, ba tey ma nga tëdd, jàpp na mbagg ma wala jàpp na benn loxo ba ak benn tànk ba mënatut a wax. Ñaata nit ngeen gis mu dal leen? Ñooñu bu fekkoon nekkuñu ca la neex Yàlla ba loolu dal leen, fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Te ñu bari ci lu ñu loolu di dal, néew na ñi nga xam ne ñoo ci delluwaat manaat lañ manoon. Kon mbokk yi, kon nañu njëkkante lu baax balaa faat, te régler suñu bopp balaa ñu ñoo régler ci rëcc rëcc yi ak sàggan yi. Ndax ki muuskat du ki mën a dajale àdduna de, waaye ki nga xam ni day not boppam ba mën a jëf loo xam ne dina ko jariñoo ginnaaw bu faatoo. Waaye ki tële te lot mooy ki nga xam ne day topp bakkanam, topp bànneexam, ba pare nag boo nee àjjana mu jàpp ne mooy njëkk a dugg. Te loolu rek a bari léegi. Da nga gis sax ku woote tàntam, ñëpp ñëw, mu ne ku fa ku nekk ci ron tànt bi sa yaram aram na sawara. Yaa moom àjjana, moomoo ko. Kon sa xol daa sedd rek, neel ñaanal naa ñëpp bokk àjjana, waaye ñëpp la seen yaram sawar aram sawara, kenn du ci dem sawara, te moomoo sawara, moomoo àjjana. Kon loolu bu ñu la ko waxee ba nga jàpp ni ci loolu nga ne, ba jàpp ne nekk ci ron tànt boobu ak wër programme yooyu mooy tax nga am àjjana ëllëgee te jaamuwoo Yàlla, booba yaa ngay nax sa bopp bu baax a baax a baax. Kon ki muus mooy ki nga xam ne maanaam not na bakkanam bay def loo xam ne dina ko jariñ ginnaaw bu faatoo. Waaye ki tële te lot mooy ki nga xam ni topp na bànneexu bakkanam ba pare nag jàpp ni mooy njëkk a mucc ñëpp. Kon jaamu Yàlla yi, nañ gëm nit ñi nga xam ne dañuy tardé ci mbooloo yi, julli ji mbooloo, te it du ñu ñëw lu dul dañuy taxawal julli ba pare. Da nga gis koo xam dana dem jàkka de, waaye balaa ñëw day dégg ba li xam nga daa jóg, mu doog a waaxu nag njëkkante ba bu egsee day xeexat, teewlu sax du ko mën a def ci jàkka ji. Bu ñëwee yenn saay benn raka raw ko, yenn saay mu am sens fekk imam mu ruko, yenn saay mu am sens fekk kàbbaru armal ba. Mu ni ba tey baax na de, waaye am na lu ko gën de. Kon nañuy teel a dem ca jàkka ja. Mu ni ñi nga xam ne dañuy tardé dem ca jàkka ja, ba bu ñuy dem li xam ba lañ fay fekkee, wala benn raka dana leen raw, wala lu ëpp ci julli ga dana leen raw, wala julli ga yëpp raw leen, wala yenn saay sax ñu faat waxtu wa. Ñooñu nañ xalaat ci waxi suñ borom ji mu ni ñooñu day ŋàññal ma ñi nga xam ne bu ñuy ñëw ci julli dañuy ñëw ak tayel. Dinañ julli ji de, waaye tayel la ñuy ñëwaale, ndax jàpp nañ ni 5 minutes yañ fay toog xaar julli gi wala 10 minutes yañ fay toog xaar julli gi da leen di tàddeel ci seen yëfi àdduna, da leen di tàddeel ci seen i programme, ba tax balaa ñoo dem dañuy dégg li xam nga doo ko dem. Kon mu ni tam ñenn ñi tam dañuy bañ a sax dem di jullee seen i kër. Ñi nga xam ne dañuy jullee seen kër ñoom kese, day bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñooy sànq mbooloo yi, bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñooy doyadal julli ji ci mbooloo ma. Te mbokk yi, nañ delloo si waat suñu xel. Gis nga jàkka yi bu ñu ko doon feesal, niñ ko tabaxee ba mu rafet, ñun ñëpp ñuy dem di julli ji, sàpp yi bari, ñun ñëpp ñuy julli di tàllal suñu borom suñu loxo, bu ñu sëlmalee tàllal suñu borom suñu loxo, néew na lu ñu suñu borom du gàntu.
Néew na tam jafe-jafe yoo xam ne dinañ ci dund, waaye jàkka yi dañ koy tabax ba mu ne boy, mais benn sàppe rek lay am. Jàkka ju ci góorgóorlu ba am ñaari sàppe bari na, mais benn sàppe rek lay am. Ñu baree bari duñ fa jullee te mbooloo yaa ngi ci dëkk bi. Kon ñu xam ne ñi nga xam ne dañuy sànq julli di ko jullee ji seen kër ba ñu dem ci jàkka ja, ñooñu ña ngay sànq julli. Te nañ xalaat wax ji suñ borom wax ni ne kat am na ñoo xam ne dañoo baaxoon ba seen baay tabax jumaa wala tabax jàkka. Ñu ne sama baay dee tabax jàkka ji, moo tabax jumaa ji, wala moo doon taxawu jumaa ji, waaye yow nga wuutu sa baay, waaye wuutu nga ko ca lam daan nangoo addiye ya mën naa am, wuute nga ko ca personnalité ya ko daan seet si, wuute nga ko ca kilifa ya ko daan seet si, waaye wuutu woo ko ci jumaa ji ndax doo fa jaar. Te sa baay moo tabaxoon jumaa ji, dàqoon faa julli, benn waxtu du daanu ko raw mu ko fay julli. Kon nag da ngay dugg ci ñi nga xam ne dañoo wuutu ba pare nag sànq julli, topp nag bànneex yi, topp bànneexi àdduna yi. Bu ëllëgee Yàlla dina leen sànni ca mbugal ma, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te it daal di waxaat ne nag mbugal ñeel na jullikat yi nga xam ne dañuy sàggane seen julli. Kon ñii ñëpp jullikat yee ko moom, waaye jullikat bi nga xam ne respecté wul julleem te daf koy sàggane. Kon yéen soppe yi, na ngeen xam ne ñenn ñi seytaane daf leen di fowe ba yittewoo leen leneen lu dul julli ci mboolem xeeti caaxaan yi. Ñenn ñi da ngay seetaani football, ñenn ñi ña ngay seetaani bëre, ñenn ñi ña ngay seetaani yeneeni fo, ñenn ñi ña nga ca télévision ba yu waxtu yu bari di leen raw, wala waxtu wa ñuy nodd ma nga leen fekk ñuy seetaan Barça ak Real ca télé ba di ko seetaan, mu téelee na julli ji ca jàkka ja. Te Barça jour yi la ñuy fayee ko, boo ko xamee yow ñaar dërëm du fa jóge ñëw ci yow. Kon yow nga seetaan ko ba mu teelaa jaamu ji Yàlla, loo cay am bu ëllëgee? Ñenn ñi bu làmb amee daanaka 2 heures la ñuy jënd seen billet, fa la ñuy nekk nekk ba gee fa la leen di fekk. Ñaata waxtu lañ fay perte mbokk yi? Duñ ci jaamu benn Yàlla, la ñuy seetaan dara baaxu ci, lépp arab. Kon mbokk yi loolu nañ koy xalaat. Ñenn ñi ña nga ca terrain football ba di seetaani nawetaan, waxtu julli yépp ñu faat ko, duñu julli mukk lu dul mu demee seen kër. Ña ca góorgóorloo ku su néew kat ñoo naan nañ fay julli, nañ fay waxtu ya ñu tardé, waaye ñenn ña sax dañuy maasale mu dem. Kon mbokk yi nañ xalaat ne loolu amuluñu benn njariñ. Nit jullit bi day xalaat nag li mu def, day poser boppam question: su ma noppee lu ma ciy amee? Su dee dara nga bàyyi, su dee bàkkaar nga bàyyi, waaye lu ma cay amee dara, lu ma cay amee bàkkaar ba pare nga nuur di ko ca def, jullit du def noonu. Kon ñooñu nañ xalaat suñu borom ñi mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënde ay caaxaan, maanaam dañuy jënde jaamu Yàlla, dañ koy jënde ay caaxaan, te la ñuy def xamuñu ca dara, jàpp ne nag la ñuy def garaawul. Nee na bu ëllëgee ñooñu day dëggale leen ni mbugal mu méttee métti ma ngi leen di xaar. Bokk na ci nit ñi itam ñenn ñi seytaane da leen di gàllankoor ba duñu julli ji ca mbooloo ma, ngir lan? Ngir sàkku àdduna ci jaay ak jënd ak liggéey ba ñuy liggéey. Bu ñuy liggéey bu waxtu wa jotee du ñu dagg la ñuy liggéey dem jaamu ji Yàlla, du ñu dagg lañ doon def dem julli ji. Bu ñu noddee hayya ala salaa hayya ala falaa, du leen jaral mukk ñu dagg lañ doon def dem julli ji. Te nettali woon naa fi rek xutba bee passé Abdullah Ibnu Maktum ma nga xam ne ñëwoon na ci yonent bi ni ne ko ndax am naa rux sa mën a jullee sama kër, ndax awma ko ma womat te samay bët neexul, teyit samay yaram màggat na, te ki may wommat daf may dóor fu ne, ndax am naa droit jullee sama kër? Mu ne ko ndax yaa ngi dégg hayya ala salaati hayya ala falaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko amul mooy la benn ruxsa pour nga mën a jullee sa kër, boo ko déggee demal wuy ji. Te moom silmaxa la, teyit yaramam màggat na te amul ku ko wommat, waaye teewul loolu la ko yonent bi wax. Yow nag njaay mi mooy tax doo wuyu, doo wuyi. Bu ñee hayya ala salaa hayya ala falaa doo dem ndax njaay mi dox na, doo dem ndax yaa ngi sëgg ci machine bi di ñaw, doo dem ndax yaa ngi turel bi di tabax, doo dem ndax yaa ngi martu bi di daaj, ba ci boo ko doon lim ba mu jeex, maanaam doo dem ndax yooyu yëpp. Waaye na nga xam ne yooyu yëpp bis dina ñëw Yàlla ne la kaay dee bàyyi ko fi. Daawoo ko fi bàyyi dem julli ji de, waaye bis dina ñëw nga bàyyi ko fi faatu te dootoo dellu si waat. Kon ñu ni sëñ ñooñu nañ xalaat suñ borom mi ngi ne yéen ñi ma gëm, bu mu leen sàgganloo alal ji wala njaboot gi, bu mu leen sàgganloo tuddi Yàlla ci jàkka ja. Ku def loolu ñooñu ñooy ñi perte nag dëgg àdduna, ñoo perte àllaaxira. Kon loolu suñu borom a ko waxal boppam. Ñu ne am na ci nit ñi tam ñoo xam ne danañ ñëw jumaa de, jàmbaar lañ ci lool, teel a ñëw lool, danañ dem julli ji mbooloo ci jàkka ye de, waaye danañ bàyyi seeni kër, seeni doom ak seeni jarbaat ak seeni rak ñoo xam ne ñooy seen kilifa, ñoo leen di jox dépense ca kër ga, ñooñu di ko jëfandikoo, te ñu bàyyi leen fa ñu mën a julli si te duñ leen soññ. Duñ leen soññ ñu julli si, waaye ñu ngi leen bàyyi foofa, duñ leen forcer ñu julli si. Waaye bëri na ñoo xam ne tey julli si nañ ci jumaa ji, ñu nga bàyyi seen doom yoo xam ne mat naa julli si, am na 18 ans wala mu jege ko wala mu romb ko, te waaye néewuñu ko julli ji de, seen yoon newul ci julli si na am julli jiwul. Te it am na loo xam ne buñ ko ko yónni woon moom doom ji demul, buñ ñëwee dinañ ko lijjanti li tax demoo. Boo ñëwee di nga lijjanti li tax demoo, boo ko fayloo ji woon facture dong ñëw fayu ko, di nga lijjanti li tax fayiwu ko. Waaye li tax julli woo ca mbooloo ma, li tax demoo jumaa moom sa yoon newu ci, doo ko lijjanti. Nee na ñooñu kat ña ngay jàpp ni def nañ warugar, def nañ benn warugar de, mooy julli si nañ, waaye bàyyi nañ weneen warugar, mooy ja nampatal seen njaboot, forcer seen njaboot, Xiirtal seen njaboot ci ñu dem julli ji na ñoom, ndax Yàlla ba mu lay waxeel fegalal sa bopp sawara, waxu la yow kese. Wa aw wa xu anfusakum wa ahlikum la waxoon naaram, fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Yow nag defal nga ko sa bopp, waaye fàtte nga sa njaboot. Boo ëllëgee njaboot gi dugg sawara, dugalaale la fa, ndax waqifuhum jaa tax innahum mas'ulun. Ndax da nga dem yow sa lépp jag, waaye sa njaboot daraam jagul. Yàlla laaj la njaboot gi, nga échec, nga échec. Su ko defee nga daal di dem sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Tey bu ñu bañ a fàtte kullukum ra'in, ku nekk ab sàmm nga, te bu ëllëgee yowmal xiyaam suñu borom dana la laaj na nga doon sàmme. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan, وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا الدهر يا الله، والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.